Daarul Arqam, pencum jàngukaay. Daarul Arqam, kërum yaruwaay. Daarul Arqam, barabu xammikaay.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwan illa ala zalimin. Thumma salatu ma salam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tayyibin tahirin wa ala ashab mayamin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din, wa ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyu lislaam, te mooy di leen ñaanal jàmm ak yërmande borom bi subhanahu wa taala. Ñu ñëw nag seen émission bu mag bi, te mooy Daaru Arqam, ñëw ci école de formation, ñëw ci centre de formation bi. Tey nag ñoo ngi ci Ramadan, ci weer bu màgg bi, weer mi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, saay bu weeru Chaabaan ñëwee, vendredi bu mujj ci Chaabaan, da doon xutba ci Ramadan. Lan moo nekkoon objectif bi? Mooy mu préparé waat sahabatul kiram, woowaat leen, fàttaliwaat leen lim leen doon xamal leen la rek mooy lan: góor-góorlu leen, am na weer bu màgg boo xam ne moo ngi ñëw, ngeen def ci seen kéemtulaay kàttan. Tey nag incha Allah ñu fas yéene ci Daaru Arqam Ibnu Abi Arqam waxtaane ci Ramadan ak Qur'an, fasee ci ànd ak nag sama xarit, suñu imam, imam Mouhammad Bari. Yaa axi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Waa di santaat borom bi subhaanahu wa taala, julliwaat ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ko imam waxee, imam Hamid suñu cheikh, di dellu ci suñu programme bi ak Daarul Arqam Ibn Abil Arqam ak koor gi nga xamante ni macha Allah mu ngi nii suñu kanam. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu weer bu màgg bi lépp lu yiw, bépp yiw boo xamante ni mu ngi ci, Yàlla nga ko Yàlla may.
Amiin, amiin.
Yàlla boole ñu ci ay xaritam, min awliyaihi salihin wa min ibadihi almuxlisin almuxlasin. Waaye comme ni ko cheikh bi waxee, mooy koor ak alquran, Ramadan wal quran. Ah, mu nekk ñaari macha Allah mbir yu màgg, muy weeru koor bokk ci pilier de l'islam, waaye alquran nga xamante ne moom mooy dundinu jullit. Yàlla na Yàlla taxawuñu. Kon imam mu ngoog, macha Allah, programme bi jéggi na ma ne ko ci bépp imagination, ndax bépp yiw ci la nekk. Yàlla nañ ko Yàlla may.
Amin, amin. Mais imam, lu ci am solo mooy dañoo wax Ramadan, wax Quran. Shahru Ramadan unzila fihi Allah wa ay shahru Ramadan shahrul Quran. Kon weeru koor mooy weeru alquran. Jibril bi nga xam ne moom moo doon wàccee alquran ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom saa bu weeru koor ñëwee woon, lim doon def mooy day ñëw si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di nafar ak moom alquran. Kon première invite bi ant si jullit mooy lan ak Ramadan ak alquran? Mooy mu ñëwaat di ko nafar, ah imam.
Allahu akbar, macha Allah. Imam, li nga wax lu rëy la. Mooy rasulu sama, muy Jibril alayhi salaatu wassalaam, Yàlla yónni ko ci rasulul ard, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di koy jox li nga xam mooy alquran, ñu koy réviser, di ci jaar, di ko jàngaat.
Wallahi.
Mu nekk leçon boo xamante ni képp koo xamante ni nee nga ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, képp ku ne man de bëgg naa Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii moom mooy sa programme imam. Mooy ci weeru koor gi, mooy nga saxoog alquran ci jàng ko, nga saxoog alquran ci dund ko, waaye nga saxoog alquran mu daal di nekk sa jikko, waaye nga saxoog alquran mu daal di ànd ak yow, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuñ ko firndalee. Aïcha radiallahu anha dañ ko laaj ne ko lan moo doon jikko yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu résumé ko ne wa kaana xuluquhu Alquran.
Quran. Allahu akbar. Mais imam, lu ci gën a yéeme mooy alquran sax na nga gëm ma gëm ko, jullit ñi gëm ko, mooy téere bi gën ci téere yi.
Allah.
Yàlla wàccee ko ci nit ki gën ci nit ñi, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wàccee ko ci weer bi gën ci weer yi, mooy shahru Ramadan. Mais Yàlla wàccee ko ci guddi yi gën ci guddi yi, mooy Laylatul Qadr.
Subhanallah.
Mais gis nga kon symbiose boobu am ci alquran ak Ramadan. Leneen lu ci yéem imam mooy lan? Inna Allaha yarfau bi hada alkitab aqwaman wa yadau bihi axarin.
Allahu akbar.
Mais imam, loolu yéeme na. Yàlla day yëkkati ci alquran ay nit, day wàccee ci alquran ay nit. Fonk biñ ko fonk bi yëkkati leen ci, mais wàccee biñ ko wàccee mu wàccee leen ci. Imam, lu ci yéeme beneen di mooy Sagesse bi nekk ci Alquran, li taf la fekk Yàlla wàccee ko ci weeru koor, dafa ànd ak sagesse. Xam nga nit, Yàlla daf ko bind ci matière. Doomu aadama, li koy dundal moo ngi bàyyeekoo ci suuf, parce que lu tax mooy origine doomu aadama ci suuf la. Kon lu muy lekk di dund pour yaram bi dundaat, foog mu bàyyeekoo ci suuf. Mais ruuxu doomu aadama nag, li koy dundal dëgg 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 moo ngi bàyyeekoo ci borom, parce que ruux bi ci borom bi la bàyyeekoo. Wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Kon nag li koy dundal dëgg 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 kon lan la? Moom mooy Alquran, moom mooy dundal li nga moom mooy nu ruux bi. Moo tax ñu ne Alquran moom mooy nourriture âme, moom mooy ñam bi nga xam ne mooy dundal, ñam bi nga xam ne mooy dundal ruuxu doomu aadama. Kon Ramadan su ñëwee tombek Alquran, kon Alquran ak Ramadan ak nit ki relation, imam, kon lu war a yéeme la war a doon.
Macha Allah, imam, li nga wax dafa yéeme.
Allahu akbar.
Ndax ñaari ñoom ñoo ànd ba bés penc.
Allahu akbar.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu naan alquran wa siyaam yashfa'aani lil abdi yawma alqiyama.
Allahu akbar.
Alquran ak koor dañuy rammu jaam bi bés penc. Yàlla na borom bi subhanahu wa taala boole ñu ci ñooñu.
Amin, amin, amin.
Subhanallah, mu nekk lu rëy. Donc ñoom ñaar ñooy ànd. Kon li imaam wax mooy Yàlla moom mooy bind, yaxluqu ma yasha wa yaxtaar. Yàlla day bind tànn. Ni Yàlla tànnee ci dëkk yi, Yàlla tànn ci Màkk, tànn ci Madinatul Munawwara, ni Yàlla tànnee, nu ko imaam waxee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci yonent yëpp mu tànn ci juróom ñoo ci gën, ulul azm: Nuux alayhi salaatu wassalaam, Ibrahim, Moussa, Isa alayhim salaatu wassalaam, ak yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mais ci juróom ñooñu Yàlla tànnaat ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon Yàlla mooy tànn, yafalu ma yasha.
Wallaahi.
Noonu la borom bi subhanahu wa taala tànnee tamit xeet wi ñu bokk ci. Waaye imam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xayrukum man taallama alqurana wa allama.
man Allahu
Wala toujours soo bëggee bokk ci ñi Yàlla tànn ñi gën, mooy bokkal ci ñooñ di dund ak alquran.
Wallaahi. Wallaahi.
Kon nañuy dund ak alquran suñu dund bi yëpp, waaye rawatina nag weeru koor. Borom bi subhanahu wa taala di ci wax, mooy ca suratu Furqaan, mu nekk aaya boo xamante ni war nañ ko méditer.
Ndeysaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa di plaindre ci kanam borom bi subhanahu wa taala, jooy ne Yàlla, ci sama xeet de am na ay góor, am na ay jigéen yoo xamante ni dañoo gàddaay alquran. Wa qaala arrasulu ya rabbi inna qawmi, wa qaala arrasulu ya rabbi inna qawmi ittaxadu hadha alqurana mahjura. Nee na am ñoo xam ne alquran bokkul seen programme, alquran bokkul seen dundin, alquran teg nañ ko fële, waaye nag bëgg Yàlla yërëm leen. Kon imam, yàlla na Yàlla
Mais imam, li nga wax noonu, xanaa ñooñu xamuñu ne alquran day ramm yowmal qiyam? Yow saa sam nee na iqra'u alquran fa innahu yaati yowmal qiyamati shafian li ashaabi. Mais xanaa xamuñu ne alquran di ko jàng dafa bokk ci luy ramm, day intercéder pour doomu aadama yowmal qiyam mu dugg àjjana. Beneen bi ñuy jiitu woon te mooy sahabtul kiram, ñoom weeru koor su doon ñëw, ñaari mbir rek moo nekkoon seen yitte ba koor gi jeex tàkk, mooy di dundal ñi pauvre ñi ak di nafaraat alquran. Mais imam, xoolal mbir moomu, xam nañ ñoom lan mooy degré alquran ak alquran fa la toll ci ñoom. Ñoom seen yitte yëpp moo nekkoon di ko defar, di ko nafaraat. Kon moo tax nit ki defal effort nga jàng alquran, ngir xadis bi san wax nee na ku mokkal alquran di ko jàng sans peine, sans difficulté, yaa ngi mel ni malaaka. Ki nga xam daf koy jàng avec difficulté nag ak peine, mi ne da ngay am ñaari fay. Jàng bi nga koy jàng dañ la ciy fay, mais effort bi ngay fournir di ko jàng dañ la ciy fay. Kon nañ jàng alxuraan, imam.
Allahu akbar, allahu akbar. Nañu góorgóorlu jàng nu ko imaam waxee, ak niveau boo toll. Sa borom mooy borom yërmande, moom mooy arrahmanu rahim. Borom bi subhanahu wa taala xam na suñu tolluwaay, waaye bul bàyyeeku ne man daal alxuraan imaam moo ko moom wala alxuraan ñoom ustaas yi la. Waaye jàppal ni alxuraan avant bés penc, sa biir bàmmeel, avant sa bàmmeel, mooy boo yeggee sakaratul mawt, di waaj a génn àdduna, di tàggatoo ci say njaboot, alal ji nga amoon nga bàyyi ko fi, tabax yi nga tabaxoon nga bàyyi ko fi, kër yi nga bàyyi ko fi, soxna yeeg ñëpp nga bàyyi leen fi. Waaye nga nar a dem dëkk boo xamante ni mosoo fa dem te doo dellu si. Nit ñi naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Boo tollee jamono jooju ci ngay xam importance su alquran, imam.
Jërëjëf.
Yàlla ne inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika. Gis nga, Jibril moo wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, andil ko alquran.
Allahu akbar.
Waaye yow mii dund ak alquran, Yàlla day wàccee ay malaaka ñu lay dalal. Tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu. Malaaka naan bul leen tiit, bul leen jaaxle.
Wallaahi.
Fi ngeen jëm ak li ngeen bàyyi ci ginnaaw, ndax nit du nekk ak alquran ba pare di tiit di jaaxle.
Allahu akbar.
Muy ci kaw suuf, mooy foofu mu jëm tamit.
Jërëjëf imam.
Mbokk yi, kon imam.
Non imam.
Loolu tënk na la.
Imam, lu rëy nga wax, xamul la imam, mu nekk lu rëy. Alquran kalaamullah.
Allahu akbar.
Téere bi kaddu Yàlla la.
Subhanallah.
Yon sansam ne man qaraa xarfan min kitaabillah, képp koo xam ne jàng nga benn araf tab loolu ci kaddu Yàlla yi la, ci téere Yàlla bi, lu mu néew a néew a néew a néew ba tuuti ba tuuti, soo amee suñ lay fay 10 lañ lay fay.
Lan mooy benn araf, imam? Mooy su ma nee bismillahi rahmaani rahim wala alhamdulillahi rabbil alamin?
Déedéet, mooy alif rek.
Subhanallah.
Benn araf la, laam benn araf la, mim benn araf la, boole ko alif laam mim, am nga 30. Mais imam, soo jàngee Fatiha ñaata tiyaaba nga am? Mais lii mooy investissement. Soo jàngee Baqara ñaata tiyaaba nga am? Mais soo jàngee Baqara ba Naas ñaata tiyaaba nga am? Beneen bi imam, alquran dafa bokk ci alquran di ko jàng day wan ne suñu xol dafa pur. Osman bun Affan da doon wax naan wallahi maa ngi waat ci Yàlla, su fekkoon ne seen xol yi laab na kon doo leen bàyyi alquran. Abdullah ibn Mas'ud mu ne bokk na ci alquran, bëgg alquran signe la, mandarga la ne bëgg nga Yàlla, bëgg nga yonentam. Mu ne képp ku bëgg alquran bëgg Yàlla, bëgg yonentam. Habab ibnul Arat saxaabi bi mu ne yow sama mbokk maa ngi lay dénk, te lu mu dénk mbokkam man te moom laa lay dénk, di ko dénk sama bopp. Mu ne defal effort nga rapproché wu lool ci borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne maa ngi lay xamal ne yoon bi gën a gaaw pour gën a jege sa borom te mu bëgg ko lool mooy kàddoom te mooy alquran.
Allahu akbar.
Kon imaam, xool loolu yéeme na. Nit ñi nañ góorgóorluwaat ci alquran, delluwaat ci alquran.
Allahu akbar. Macha allah.
Xamaat ne weer bi occasion la ci ñun. Anniversaire alquran moom mooy weeru koor. Atmosphère bi dafay nekk lu favorable. Jàkka yi, marché yi, milieu professionnel, école yi, université yi, ba xataa kër yi ñuy dund sax, da ngay gis ne atmosphère bi day propice lan pour jàngaat alquran, pour delluwaat suñu borom subhanahu wa taala. Ah imam.
Allahu akbar. Imaam, li nga wax dafa rëy, ndax ci la ngay dégg mooy kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax yërmande mu nekk ci weeru koor, ndax alquran jox ko forme.
Allahu akbar.
Ndax weeru koor buntu aljanna yëpp ñu tijji ko. Yal na Yàlla dugal ñun ñëpp aljanna ci Buntu safara yëpp ñu tëj ko.
Amin, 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 amin.
Subhanallah. Borom bi subhanahu wa taala dencal aljanna benn jaarwaay, benn buntu boo xam ne ñi doon woor kese waaye doon dund ak alquran. Kon mu nekk lu rëy. Kon alquran ndekete lumière la.
Bu baax.
Kon suñu kër yi nañ ci dundee alquran. Xëy na man mokkaluma alquran, waaye njaboot gi yar leen tamit ci alquran. Yal na Yàlla boole ñu ci ñoo nga xam ne dañuy dund ak alquran.
Amin. Amin, amin.
Ndax ku dund ak alquran Yàlla bëgg la, te suñu Yàlla bëggee loolu la ñuy wut, imam. Allahu akbar.
Macha allah imam.
Macha allah.
Am na solo. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission Daaru Arqam, di ñaaxaat mbokk yi bu baax a baax a baax ci lan ci alquran. Nañ saxoo alquran. Yoon sansam nee na nawiru buyutakum bi qiraatil quran, leeral leen seen kër yi ci jàng bi ngeen di jàng alquran. Jàng leen alquran. Na la doy rek xadis bii mbokk, mooy yoon sansa lim ba alquran dafay ramm. Na la doy si xadis bii, yoon sansa lim ba alquran da lay ramm. Day ñëw yowmal qiyaam ne Yàlla diw ak diw ak diw dimbali leen nga dugal leen àjjana, parce que dañ ma fonkoon bi ñu nekkee fii si àdduna. Nañ def effort ci alquran, bu ñu ko bàyyi. Képp ku koy jàng, képp ku ko gëm, di ko dundal, di def effort, sa làmmiñ di ci sax dal da lay may dëgërlaay ba nga xam ne dara du la ñeme te lépp lay sopp. Ay imam.
Allahu akbar. Allahuma jalna min ahli alquran.
Amin, amin.
Yal na Yàlla booleen ci waa alquran.
Amin, amin.
Kon ku nekk na jël sa programme, noo nekkee noo ñëwee rek, borom bi subhanahu wa taala da lay nangu. Borom bi subhanahu wa taala ubbi na bunt yi. Weeru koor a ngi nii, Daaru Arqam a ngi nii, weeru koor a ngi nii. Kon bul bokk ci ñooñ nga xamante ni ñoom dañuy bàyyi alquran fële te duñ ci settantal. Yàlla nee na afala yatadabbaruuna alquran Mu ndax du ñuy settantal Alquran? Am ala qulubin aqfaluha. Te nag Alquran rek la xel mën a dal. Ala bi dikrillah
tatma'innul qulub. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Daarul Arqam, pencum jàngukaay. Daarul Arqam, kërum yaruwaay. Daarul Arqam, barabu xammikaay.